Ñuy suivre ci Leewtoo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi kër Balla Gaye numéro 2 di jeudi. Defe naa ne bu ñu nee jeudi, suba la vendredi incha Allah, samedi, dimanche, lundi, mardi di màggal 18 safar. Balla Gaye commencé woon ko depuis samedi wala dimanche, tey nekk final wala boog bésu biñ koy jeexal waajal màggal gi. Soxnaam toog nii di aawa buuru këram, comme ni ngeen ko xamee, buri bàcc li ñu gis ko mu def nag jesneer boole kook li nga xam ne nii mooy wisee Baye Fallam. Soxna Buri, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay. Ziar bu baax.
Ba am nga jàmm?
Maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Tey de ci beneen façon nga génnaat.
Waa, gis nga. Mënta ñàkk. Waaw, faa ñu def nii rek taaral bés bi.
Pour jàppale sa borom kër.
Waaw, pour jàppale sama borom kër.
Tey noir blanc nga def, takk sa ndombol baat ci sa baat, muur sa bopp.
Waaw, nekk Baye Fall rek tey moom. Cheikh Ibrahima dañuy delloo njukkal Sidi Ibrahima. Waaw, moom la ñuy delloo. Moo tax ñu génnee noir et blanc yi def Baye Fall.
Omar, bu mel ni yaay soxnaam, depuis ñaataat Omar a ngi def lii?
Waaw, bu ñu ko dalee def nag yàgg na, ñëpp kontaan ci, macha Allah. Muy gën di kii daal, di gën di màgg. Ñuy ñaan Yàlla buñ ko commencé yi ne ci kanam gën a neex yi ñu romb nii. Waaw, ndax li may wax rek, yoonu Serigne Touba amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Incha Allah dina gën a neex bu soobee Yàlla.
Mel depuis boobu ba tey ñu ngi fiy ñëw, mais saa yu ñëwee ñu ngi la gis ci togg yi ak jigéen ñi ak yu mel ni ki noonu. Togg yi mu mel ni tamit daal ni ngeen ko doon toppatoo daa mel ni jaar na yoon daal.
Waaw, jaaxlewuñ ndax man fii sama koñ golf, wax dëgg Yàlla, nit ñu baax lañ ñoo xamante ni heure bu Omar jógee rek wala ma jóg rek, ñoom ñëpp ñu jóg ànd si. Ñu leen di ñaanal rek, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Moo tax duñ jaaxle benn yoon ci waañ bi, ndax ñoom dañuy ñëw defar ba mu baax. Waa golf yëpp dañuy ñëw defar ba mu baax, macha Allah. Ma leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Golf daal kon sa dëkkandoo ak ñoom daa mel ni dëkkandoo bu neex la.
Waaw, dëkkandoo bu neex la, macha Allah. Yàlla na Yàlla laf cat. Sama dëkkandoo ak waa golf yi dëkk bu neex la, Yàlla jëm kanam.
Nekk soxnaas Balla Gaye moom des na ko wax, daf naa daa mel ni est-ce que yomb na?
Ah.
Nekk soxnaas Omar Sakho, est-ce que yomb na nekk soxnaam?
Ah waaw, jafewul noonu de, jafewul noonu de. Waaw, dañuy góorgóorlu rek. Nekk soxna Balla Gaye ak nekk soxna si keneen ñoo yem rek. Waaw, jarul kii daal, mettiwul daal, boo góorgóorloo rek, waaw.
Buri tamit dañ ko xamoon ci beneen facette, mais tey ñu gis ko mu soppi ko complètement. Buri léegi li ñu seetlu, li muy wax bareetul. Buri léegi day muuru. Buri, lu xew? Lan moo indi changement boobu?
Waaw, bëgg Serigne Touba rek, ndax yoonu sëñ bi ku ci nekk moom, dëgg Yàlla, da nga war a wane ay image yu jullit, ndax nee nañ jigéenu jullit nu muy mel, ñu ne day muuru. Kon nag dañoo war a muuru, te foofu lañ tollu daal. Waaw, jàpp naa nit daal bu sa xel di màgg da ngaa war a màgg, sa xel bi dafa war a màgg jëm ci yoonu Yàlla daal, macha Allah. Waaw, te ñun ay jullit lan, ay murit lan, kon faaw ñu yor comportement jullit ak comportement murit. Loolu moo waral loolu. Waaw, ndax dama mës a toog dégg ñu wax loolu, dama mës a toog dégg ci télé ñu ne comportement, xamoon naa ko sax, mais jour boobu liñ ci wax yëpp comportement jigéenu jullit nii la war a mel ak nii ak nii. Comme ñu ngi la koy wax nga koy dégg nag, faaw ñu jéem cee góorgóorlu tuuti rek. Waaw, góorgóorlu daal, waaw.
Ci góor gu maa ngi lay dégg sañu lay tooñu taalibu sëñ Amsa borom Jaalibatul Maraaxib, ñu koy nuyu di koy ziar di ko ñaanal jàmm. Sëñ Amsa mooy sa sëriñ ci yoon wi wala?
Waaw.
Ginnaaw bu Omar Sakho jàll, ndax Omar moom mooy sa borom kër.
Waaw, ginnaaw bu Omar jàllee, waaw, ci moom laa jébbalu, mooy sama buntu ci Sëriñ Touba. Waaw, sëñ Amsatu borom Jaalibatu, ma koy ñaanal Yàlla guddal fanam lool. Waaw, ma koy ñaanal daal mu am gudd fan ak wér, loolu laa koy ñaanal.
Ana xale yi, ñu nga daara ja wala?
Waa, xale yi ña nga daara ja.
Daara sëñ Amsa wala?
Waa, daara sëñ Amsatu lañ nekk.
Yaa ngi leen di dégg wala?
Waaw, macha Allah, maa ngi leen di dégg bu baax a baax.
Fu ñu toll ci alxuraan ji?
Waaw, ñu ngi góorgóorlu, dañuy góorgóorlu bu baax, ñu ngi góorgóorlu bu baax. Waaw, ñaan Yàlla ñu eggale rek. Waaw.
Yow de xanaa téere bi am na loo ci war a man xanaa.
Waaw, maa ngi góorgóorlu tuuti rek.
Xulle moom war naa mën a tare alxuraan xanaa.
Waaw, ñu ngi jàng de, ñu ngi jéem a jàng tuuti rek di góorgóorlu.
Loo ñu mën a taril tey fii?
Bul dugg ci yooyu.
Mais am na loo ci mën daal.
Waaw, macha Allah, ñu ngi jàng kër gi ñu jàkkaar lool, fa la daara ji nekk, fa la ñuy jàngee alxuraan ak xasida yi. Waaw, ñu ngi ciy jàng di ci góorgóorlu.
Di ñaan Yàlla daal mu gën a jëm kanam.
Sa moroomu jigéen ñi, foofu laa jeexal ak yow, loo leen di wax su suma ñi ci yor borom kër? Waaw, ba tey ba xaar te jigéen ñi tey, loo leen di soññee sa jigéen ñi am borom kër ak ñi nga xam ne amaguñ ko?
Waa jigéen ñi am borom kër, ma leen di soññ rek ci boo amee borom kër dafa am comportement yoo war a am. Waaw, ñu moytu yu bare bare bare. Waaw, correct, di muñal seeni borom kër, dégg ndigal daal. Waaw, seen ndigalu borom kër, correct daal. Ba pare correct daf ci am solo. Boo amee borom kër dafa am noo war a présence boo war a am ba nit ñi du la yeb daal, kenn du la gis di la yeb. Te loolu bokk na si nga muuru. Waaw, bokk na ci li lay muccal. Ñoo xam ne yow mi waa am na yenn comportement yu bari daal da nga ko war a changer daal. Waaw, dañ ko war a changer. Ñi amagul jëkkër nag, ma leen di conseiller, àdduna amul solo te jamono ji dafa yàqu léegi, waaye ñu toog muñ rek ba keroog ñuy am jëkkër. Waaw, ñu bàyyi yu bari ndax àdduna bi boo ko toppee, yenn yu bari boo ko toppee après da ngay juum daal. Waaw, te ëpp naa def.
Sa diggante ak soxnaas Baboy, Baboy ku ko xam gis ko ni mu mel ak sa jëkkër, sa diggante ak soxnaam.
Waaw, sama diggante ak soxnaam, Yàlla moo ñu boole, macha Allah. Fatou Kiné muy sama rakk ju baax, dëgg Yàlla mu koy ñaanal rek li mu bëgg ci digganteem ak borom këram, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla may lu ñëpp di dégg. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may lu ñëpp di dégg, macha Allah. Fatou Kiné ku baax la. Waaw, qualité yi nekk ci moom yëpp sax dafa bari. Waaw, dafa am ay qualité yu baax yu nekk ci moom, macha Allah. Yàlla na Yàlla laf cat.
Kontaan ci yow.
Kontaan naa.
Soxna Fatou Kiné, série Baboy la Mbarodi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Maa am nga jàmm?
Waaw, am naa jàmm bu baax. Baa yéen am ngeen jàmm?
Waa, ñi ngi sant bu.
Alhamdulilah.
Tey ñu ñëw fekk la fii kër Boury Bathily wala kër Balla Gaye 2. Boury wax ci yow ay témoignages yu rafet, mais fi may njëkkee mooy sa diggante ak sa diggante borom kër Baboy ak Balla Gaye 2, diggante boobu noo ko gisee?
Waaw, rafet rek, rafet rek, te lépp Balla Gaye la, parce que moom moo jël Baboy def ko papaam, def ko magam, def ko léppam. Balla Gaye sañu ko def dara sans Baboy. Man loolu lu ma fekkee la moo tax ma sañ koo wax. Lu muy def, bu ko Baboy nee bàyyil mu bàyyi, bu ko nee jàppal mu jàpp. Man mii di wax ak yow, noonu la ma téewee, maa ko gënal Boury, bëggul dara lu ma naqari. Keroog tëdd naa feebar ba 3 heures du matin, dafa taal otoom ñëw sama kër. Xam nga kon am fi ñu teg loolu moom moo tax loolu am. Jabaram tamit yàqu ci dara. Ku ne xam na Boury lu ma def. Barki dee moo Njaay moo su mujj keroog xewu rakkam. Bu ma woo woon rek na ma fàkki ne dañuy takk sama rak, damay toog ba jour xew ba ma ñëw. Mais daf maa woo heure bu xëyee, ñooy ànd, ñooy defandoo, ñooy waxandoo. Kan moom moo ma uuf tee ma. Te Boury loo wax mu ne fàkki ne sama rak, li muy wax sama yëpp si moom la nekk. Moom moo ma jël uuf ma, téye ma. Amul dara lu muy def loo xamante ne Boury Bathily du si waxtaan ak man. À chaque fois day jàpp sax, su ma ko ñaanee na ko bàyyi mu bàyyi, muy moom muy jëkkëram, ñoom ñoo ma jox cër boobu. Comme man aw ma seen fay, ñoom ñaar ñëpp. Te ku ne gis na ni Balla Gaye def Baboy, loolu àdduna yëpp ñoo si teg seen bët. Balla Gaye moo bëgg Baboy, loolu àdduna ñoo si teg seen bët. Moo ko bëgg, jël ko, doyloo ko, teg ko ci wetam. Su toogee 2 fan gisul Baboy sax, day xuloo ak moom, day xuloo ak moom, mu jaral ko loolu. Kon nga xam ne yow, man dama feebar fan yii yëpp, mais nu ñu ma def tax na tey su ma doon dee sax dinaa soox ñëw, ndax man aw ma seen fay. Di ko bàyyi nag, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ak jabaram, ndax jabar ju baax la am. Boury référence la, sëykat la, nit ku baax la. Man Fatou Kiné sama mag la, sama idole la, te dara xajul suñu diggante ndax suñu jëkkër nu ñu àndee. Moom moo ma jël uuf ma. Boury daf ma uufa uufa uuf ba sama famille, sama mbokk yi sax, ni mu Boury teewee sax ñoom xam nañu ko. À chaque fois lu xew day ñëw suñu kër, te su ko neexoon yooyu yëpp du ko ci fekk. Xewu Soumboulou lépp sama loxo bii la ko teg, lépp ci sama loxo la ko teg. Comme man ñoom aw ma seen fay. Di ñaanal Balla Gaye safar gii muy def, def na ko daaw, def ko ren, Yàlla na ko continuer di ko def ay ati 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 at. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, may ko kàttan bi ak xéewal bu baawaan. Kontaan naa trop si ñoom.
Gëj nga Amérique?
Waa, gëj naa fa nag.
Lu tax da ngaa bàyyi léegi toog di sëy wala?
Waaw, parce que boo amee yaay ju baax mu lay sëyloo. Dama am yaay ju baax, muy sama yaay, moo ngi Amérique, taxawaaluwul, amul fooy tudd turam te duñu la naw. Muy yaay ju baax, moo ne ma fàkki ne dama nga toog sa kër nga sëy, nga sa njaboot ñu ngi foofu ak sa jëkkër. Ça fait un an maa ngi fii Sénégal. Sama yaay bi nga xam ne moom moo ma yar, xaw ma ku dul moom, mu yaawul, bëggul dara lu ma naqari guddi ak bëccëg. Ñoom man sama famille dañu ma sëyloo. Sama nijaay yi nga xamante ni dañu may sax mere pour bëgg ma sëy, muy paalaay Baye Thierno, ñoom ñëpp dañuy xuloo ak man ndax ni ñu def Baboy pour bëgg ma sëy. Sama famille ñoo ma sëyloo. Di gërëm tamit sama jëkkër, mu nekk nit ku baax. Baboy plus de 10 ans ñoo ngi nekk, musuma am lu ma naqari si moom. Mu nekk mënoon, mën naa ne su góor ñëpp meloon ni moom, benn jigéen du am problème am ci sëyam. Waaw, bëgg na ma, yiir na ma, jàppale na ma.
Kay daa mel ni bëgg na, ndax gis naa mu la jegeñ sànq ba tey rek.
Loolu àdduna yëpp a ko xam, ni mel si man ñëpp a ko xam.
Est-ce que dina la jaay jikko gaynde ji?
Maa ko gën a doon gaynde. Xam nga gaynde bu jigéen moo gën a soxor. Waaw.
Kontaan si.
Maa ngi dellu kontaan, di gërëm nag sama famille yëpp, rawatina koo xamante ni sama rakk la, papa la, muy Papa Ngom. Kooku aw ma fayam, daf ma jàppale ci sama sëy. Tey su ma toogee ci sama sëy ba heure bi, gannaaw Yàlla moom la, muy papa. Bëgg dara lu ma naqari. Kooku papa la suñu ba sama papa deewee ba léegi jooyuñu dara ndax moom. Di gërëm sama mag bu jigéen bi nga xam ne si moom laa topp, muy Soxna. Fan yi may ànd ak Buri chaque jour sax, Soxna daf may woo naa ma Buri tàqale na ma ak yow, mosuma xam ne sax man dinaa la nammee nii, ndax man ak moom man a ñooy wax chaque jour. Di gërëm nag sama famille yëpp, Pikine bàyyiwuma kenn, sama jabaru nijaay yi. Di jaale nag sama maam dafa génn àddina sa àndulaay, fa laa demoon fan yii yëpp, di ñaan Yàlla suuf sedd si kawam. Maam bu baax, maam bu yiir ay njabootam, yiir ay na ca suufu baayam bee mu tëdd. Yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm, dugal ko sa àjjana ya gën a gën a gën a kawe, waaw.
Baboy ñaata soxna la signé?
Ah.
Baboy ñaata jabar la signé?
Baboy monogamie la signé.
Monogamie mooy la?
Benn jabar moo nga nee, laaj ko ko, monogamie la signé.
Baboy ci benn jabar lay yem.
Benn jabar lay yor ba ba muy dee.
Yaa wax lii.
Maa wax lii, monogamie la signé, lu muy doyee leneen.
Kontaan si yow.
Kontaan naa man tamit si yéen, di leen ñaanal Yàlla na xéwal yi yokk, média yi gën a bari, ngeen dem ba yor seen i télé bopp ak seen i yëfu bopp. Kontaan naa trop, merci beaucoup.
Ziar di la ndokkale ci bis bi nga xam ne mooy safar gi, tey lay jeex. Ñu gis la tey nga ñëw ak sa palman la xawma.
Waaw, sant Yàlla di bay Serigne Touba. Li may njëkk a wax mooy dama leen di gërëm yéen. Yéen nit ñu baax ngeen, parce que nga xewle nit ñëw wuyu si la guddi ak bëccëg, ngeen simple baax, di waxtaan ak nit ñi, di kaf di ree. Loolu mooy àdduna, parce que kenn ku ne dana soxla moromam. Maa ngi leen di ñaanal ci lii ngeen jëm, Yàlla na ngeen am nag site bu mag ak télé ci barke Serigne Touba, waaw.
Mu mel ni safar gi tey lay jeex, tey ngeen koy tëj, waajal màggal gi. Mu mel ni tey boo amoon looy wax sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñooy say soppe ak soppey Balla Gaye 2, lan lay doon? Ban message nga leen di yónnee?
Waaw, mooy ñu dellu sant Yàlla bu baax. Ban si duggee bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ñu ngi sant fan si Balla Beye, fan si Balla Gaye yëpp ak mbooloo mi taalibe Tiijaan, Laayeen, Xaadir, Ñaseen, ndax fii ñëpp a fii daje, ñu bokk ndey bokk baay. Gis nga safar gi neex na lool, ñoo fi nekk di foo di ree di cant Serigne Touba, ndax Xaadim Rasul loolu rek la bëgg, jàng alxuraan, joxe berne yi. Te yaakaar naa ni berne nanu, jàng nañu alxuraan, ña ngay cant. Waaw, loolu nag bu ñu paree nag daal di jubali nag dëkk bu mag ba muy dëkk Xaadim Rasul ba nag, war a dem jàkka jëg sëñ Modou Habib, ñi dem jàkka jëg xalif général, dem ca Touba incha allah. Waaw.
Jël naa léegi soxna yi, buri wax na ci yow sa digganteeg borom këram muy Balla Gaye. Sa soxna moo mujj a wax. Ñoom ñaar loo leen di wax, sa soxna ak soxnaas Balla?
Waaw, li ma leen wax ne mooy ñu góorgóorlu, parce que dinañ dégg lu ne, mais gaynde day am fit. Nit wax amul solo, jëf moo ëpp solo. Dinañ dégg lu ne nag, parce que Sénégal ñu ànd nañu bañ a gis, surtout ñu ànd ci dëgg te Yàlla tax, loolu nañu bañ a gis. Te yaakaar naa ni man ak Omar sunu ànd gi Serigne Touba moo gën a tax, Serigne Touba moo tax ñu ànd. Te yaakaar naa ni ay wax ak cëfër cëfër taxul mu dañ, ndax booy ànd nit ngeen ànd si lu sincère, ci lu dëgg, ànd leen ngir alal, ànd leen ngir puukare, lépp li ngeen di def rek ci naturel ngeen ko defee. Kon yaakaar naa ne foofu Sëñ Touba mën nañ see dimbali baax a baax, waaw.
Soxna si léegi na benn jabar nga signé de, loo ci wax?
Ah.
Sa soxna, dégg nga li mu wax léegi?
Waaw, man nit laa ki nga xam ne moom loolu moom dafa yàgg ci man. Man ay ñaari jabar, ñett jabar mënu moo koo yor. Loolu suma avis la. Samay njaboot, xam nga boo dundee ci kër famille am yenn yi nga xam ne boo ko dundee il faut nga organiser. Te man dama nekk nga xam ne dama doylu. Doylu mooy damay gérer sama famille, sama as tout tànk yi ma Yàlla jox ak sama njaboot damay gérer, parce que man bëgguma yelwaani kenn, bëgguma wax kenn lenn. Dama bëgg di gérer sama carrière. Gérer naa suma carrière ba mu jeex, kon ba il faut nag léegi sama carrière njaboot moo des. Dama leen di gérer, suivre leen, topp seen i jàng. Ñu góor ñi dem daara jàng ji, xam luy Sëñ Tuubaa, ndax bu ëllëgee tey boo génnee àdduna fii ñëpp mën na laa fàtte, waaye sa doom du la fàtte. Te nag booy jóg nga jàngal say doom alxuraan moo gën a am solo. Waaw, loolu rek la, waaw.
Moom nee na yaay gaynde, moom mooy gaynde gi sax la wax léegi.
Waaw, man moom léegi as ndongo Sëñ Tuubaa rek laa. Dégg nan la man dara rëytul sama bët ci àdduna, du alal, du jigéen, du dara. Xam man lan moo rëy sama bët? Mu ne Sëñ Tuubaa. Ku may góndi nag ma góndi ci Xaadim Rasul, ku may wax nag ma wax ci Xaadim Rasul. Man loolu rek ma ñor. Waaw.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf mon frère.
Xam nga non weddiwuma. Lamb ñu ngi ci safar sax, parce que ci safar lañ ne, bu ñu sañoon ci la ñuy wax, mais nag comme mbër nga te bëri nga ba bàyyi bëre te dégguñu école Baboy, dégguñu dara Baboy ci lamb, loolu est-ce que mu ngi sa xel pour ëllëg?
Non, ñu ngi si. Ñun am nañu sunu équipe Haalpulaar, am na, ñu ngi si. Dama jël lépp nag lu jëm si làmb, organisation làmb ak lépp, teg ko ci loxo Mbaye Diallo. Am naa licence pour tëgg làmb. Waaw, sama licence bi ma tëggee sama jubilé mu ngi si Mbaye Diallo. Te bi incha Allahu rabi ren moom dana tëgg, mais man maa nekkul ci affaire organisation yooyu. Moom lépp li nga xam ne moo ko def, am nañu suñu groupe bi nga xam ne képp ku nekkoon écurie Haalpulaar ñu ngi préparé ay mbir yi nga xam ne ñu ngi koy waxtaane si groupe bi. Di nuyu waa groupe Haalpulaar yëpp, ndaxte loolu ñu def dafa rafet. Dañoo toog ba si yàgg dajale mbooloo bi yëpp, ñun ñëpp, suñuy mag kase, xale yeeg ñëpp, champion yëpp nekk si, ñu waxtaan. Ñi nga xam ne képp ku mos a jaar écurie Haalpulaar rek yaa ngi ci groupe bi. Ñu ngi organiser ay mbir te ak yeneen projet, parce que man yaakaar naa ne maa ngi ci ay élevage, maa ngi ci projet bay, maa ngi ci affaire immobilier, yooyu yëpp ñu ngi si ak yeneen ak yeneen. Am na yeneen projet nga xam ne man ak Omar ñu ngi si ci wàllu mbay mi, ci wàllu yeneen ak yeneen. Wax baaxul te ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa noonu, sunu dara dañ ko wane, dañuy bàyyi rek nit ñi di juger. Waaw, loolu moo am solo.
Sa diggante ak Mamour Kandji.
Non, Mamour kooku suma frère la, suma xarit la, suma nit la, nit ku baax la. Mamour Kandji taalibe Sëñ Tuubaa la, taalibe Serap Fall la, taalibe Sëriñ Tuubaa la. Nit bëggul gis ki nga xam ne daa am problème wala dara. Yéen seen lépp xam naa ne incha Allah dinaa fexe ngeen gisante ak moom, ngeen dem xool lu muy liggéey, ngeen wane ko xam ne kii njàmbaar la. Waaw, jërëjëf mon frère.
C'est bon Omar, dañ lay reziaraat sax la ñuy mën a wax, parce que depuis samedi la woon su ma jum wala dimanche, ba tey la jeudi. Mu mel ni tey mooy bés bi nga xam ne mooy bu mujjee pour bésu safar bi. Omar, lu mu yëg?
Waaw, sant Yàlla rek, mbégte rek laa yëg ak xol mu sedd ak xel mu sell, am ci mbégte di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si màggal Tuubaa bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla moom la àdduna bi di xaar, moom la jullit bi di xaar, moom la murid yi di xaar. Ba tax na daal Omar daal kontaan na, di ñaanal Sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, tawatu moom Cheikh Fall yàgg fi lool te wér. Waaw, kontaan naa.
Say dëkkandoo ñi nga dëkkal ci koñ, parce que ay fan ngay baas di togg ñam, di joxe, di jàng, mu mel ni dëkkandoo te am na lu ñu ci wax ci àq ak yu mel ni ki noonu. Dëkkandoo yi non, maanaam ñu yàq ñoom nu ngeen di jaxasoo ci bés bi?
Waaw, dañu la dëkkandoo moom wax dëgg Yàlla mooy mbokk bu njëkk ci àdduna, ndax loo xewle ci àdduna ñoom nga njëkk a gis. Ba tax na dëkkandoo ak la def ci lu baax rek moo ci am solo. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, ndaxte lu ma xewle rek ñoom ñu ngi ci suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, moo xam lu mun doon, waaye Sëriñ Tuubaa bi ñu lebal mun na fay, ndax kum ci fay rek sa xol sedd. Ba tax na maa ngi jéggaloo si tamit guddi gi nga xamante ne wax dëgg Yàlla maire yeeg paa yeeg jeunes yi ñëpp a génn jàppale ñu ci liggéey bi, te loolu rek moom solo. Maa ngi gërëm aussi tamit ku ci mel ni Thierno Gueye sama mag, Baboy Mas Boga Sakes Badara, xale yu ndaw yi, ku ci mel ne sama mbokk taalibe bi Sara Khoule, Ñëwoon tey vraiment ci bis bi, ma koy sant bu baax, di ko gërëm, parce que yoonu Serigne Touba lañ bokk ba nga xamante ne maa ngi moom kenn mënul dem bàyyi moroomam. Ba tax na daal maa ngi gërëm ñëpp, di sant Sénégalais yëpp, di sant site internet yëpp, ak yow it maa ngi lay sant, parce que affaire bi mu commencé ba léegi, ah Babacar yaa ngi ci, Lamine noonu ak Yàgga Maar du dégg. Donc vraiment maa ngi kontaan bu baax ci yéen, di leen ñaan ak jàmm, di ñaan Yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di gërëm suma sëriñ bu baax bi, bu tedd bi, muy sëriñ Bassirou Bara mi nga xamante ne ginnaaw Yàlla gont beeg Sëriñ Touba, lépp lu ma mel moom la, lépp lu may def ci yoonu Sëriñ Touba lépp rek moom ko def. Kon maa ngi sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp, waaw.
Sa diggante ak Saliou Khoule mi ñëw toog.
Waaw, kii sama xarit la.
Sax ngeen gëddante.
Waaw.
Nga xaw koo napp.
Waaw, moom nii lay demante maan moom. Ba tax na daal nit ku baax la, vraiment nit ku baax la, maa ngi koy sant di gërëm.
Sa kilifa dem tamit di sa agent di Aziz Ndiaye, ñu gis ko mu dem ci sëñ Mountakha, yóbbu fa ay nag, yóbbu fa ay diwlin. Xam nga loolu, Balla, loo ci wax?
Waaw, kontaan ci lool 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 lool, ndax xalifa général kulli murit yëkkati si jaaro jox la, yëkkati kaamil jox la, ah yëkkati kurus jox la, loolu yombul. Ko defal ba tax na daal ku ko defal xam nga ne am nga cër ci lislaam. Te sëriñ bi noonu la ko jàppee ba jox ko. Ñu ñaan sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg lool te wér. Di wax Aziz di ko gën a ñaaxal rek, suñu mag la, suñu lépp la, suñu papa la. Def lu baaxam moo tax ñëpp ràññee ko, jëf ju rafet moo tax ñëpp ràññee ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Lu mu mën ren Yàlla na ko mën lu ko ëpp ëpp ëpp, at bu ne wala weer bu ne Yàlla na yokku ci doole Cheikh Ibra Fall, ci doole Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Réaction Gris 2, noo ko gis ci safar gi?
Waaw, seetaan naa ko. Waaw, moom it mu ngi def lu baax li nga xamante.